Salaamaaleykum, nuyu leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Waa Conseil constitutionnel, waa Parti démocratique sénégalais dañ leen di jiiñ ne dañ leen a corrompre ci élimination wu candidature Karim Wade. Moo tax ñoom seen groupe parlementaire bi ne dañoo bëgg benn commission d'enquête Assemblée nationale ngir ñu statuer ci loolu. Président assemblée bi nag nangu na ko, waaye li ci jaaxal ñu bëri mooy Guy Marius Sagna yàgg na proposer ay commission d'enquête ci ay mbir yu bëri yi xew Sénégal, ah, mais président bi masu ko faale parce que moom mooy Guy Marius Sagna. Léegi nguur gi lan lañ bëgg? Ban deal lañ bëgg a teg ak waa PDS? Loolu moom mooy laaj bi. Ndax dañoo bëgg a comploter pour ut benn alibi boo xam ne dañ ci reporter li nga xam ne moom mooy élection présidentielle? Parce que nguur gi ñëpp xam nañ ne jekkuwul, te Macky Sall lu muy wër instant bi mooy nan lay def ba reporter li nga xam ne moom mooy élection yi. Yéen a gis ñu tuddee les candidats spoliés, ñi nga xamante ni dañ leen recalé. Bi ñu demandé audience, Macky Sall di leen recevoir. Xëy na da doon xaar ñu proposer ko li nga xam ne moom mooy report, te ñooñ tamit mën naa am loolu lañ bëggoon. Mais comme dégg nañ Sénégalais yi di wax avant audience bi, di wax, di wax, di wax naan report kenn du ko fi nangu, bi ñu demee ci leen dellu ginnaaw. Macky Sall tamit dellu ginnaaw, moom it def benn communiqué ne kenn du fi reporter élection. Donc kon affaire bi ay lambi golol la yoo xam ne ñoom ñoo koy def entre ñoom seen biir, di teg ay deal pour li nga xamante ni moom mooy report élection yi. Parce que Macky Sall bu ko arrangé wutoon ko noonu du leen sax faale. Su jekk woon bu ko gars yi bindee na ko dañoo bëgg nga recevoir ñu parce que dañ ñu recalé, suñu parrainage yi dañ ko rejeté, jàllul. Su fekkoon ne arrangé na ko mu jekku te xaarul benn proposition boo xam ne day tax ñu reporter élection yi, ku noonu du leen sax faale, du leen lijjanti. Ñëpp xam nañ Macky Sall. Donc ñu ngi wax ne am na ay sages yoo xam ne dañ leen a ger. Loolu waa PDS di wax. Kan lañ bëgg a sacrifier? Est-ce que du Amadou Ba lañ bëgg a sacrifier pour ut benn alibi boo xam ne dañuy tas Conseil constitutionnel bi, reprendre tout à zéro, processus bi commencé waat, ñu changer membre Conseil constitutionnel yeeg yooyu noonu? Su ko defee jiiñ Amadou Ba ne moom moo leen ger pour éliminer Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Karim Wade. Yooyu yëpp mën na nekk, ah, c'est possible. Su ko defee nag ñu jël seen temps, jéem a jël Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ubbil leen procès, jéem leen fee juger pour exclure leen définitivement ci li nga xam ne moom mooy élection yi. Loolu yëpp mën na nekk, c'est possible. Avec Macky Sall tout est possible. Su eboo ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Man coup d'état bu xëyee sax am laa la wax ak Ousmane Sonko fu mu nekk ni vidéo bu mu génnee révélé, def ay révélation, xamoon na ne moom dinañ ko éliminer. Am na ñu ko doon informer, ñoo xam ne ñoom ak Macky Sall ñoo doon toog di réunion ak ay magistrats ak ay général Moussa Fall. Loolu yàgg naa ko wax. Man nee naa Badio Camara daan reeree kër Macky Sall ak magistrat yi éliminé Ousmane Sonko yëpp. Mermoz lañ daan toog di fa reer, di waxtaan. Te man loolu nit wax na ma ko, te kooku lépp lu ma mas a wax dama koy gis. Ousmane Sonko nag am na ñu jege Macky Sall ñu koy informer, ñoo xam ne ñu ngi au sein du gouvernement. Fu ñuy tegee ay deal dañ koy fekkee contre Ousmane Sonko. Su ko defee ñu informer Ousmane Sonko. Loolu lu jaaxal Macky Sall la. Loolu nag day wane ne Sénégal am na ay nit ñu baax ñu fa nekk, mais dañuy ragal. Comme xam nañ ne Macky il est méchant, dafa soxor, bu ñu feeñee da leen di toroxal, yàq seen àdduna. Moo tax gis nga fal gi ñu fal Macky Sall, lu ko gën a nekk catastrophe ci histoire politique gu Sénégal amul. Xam nga lu tax? Mooy ne waa ji dafay jaawale nguur ak parti, day jaawale état ak parti. Parce que gis nga état kenn du ko fowee, mais Macky dañ ko jox nguur gi, mu jël nguur gi di ko fowee quoi, di ko caaxaanee, def ko yëfu boppam, di ci def ay règlement de compte personnel, des règlements de compte politique. Et puis li gën a garaaw, Sénégalais yi dañuy bëgg dara, Macky xañ leen ko, ndax moom bëgg-bëggam moom, wala mu am ak yow problème personnel, utiliser état pour xeex la. Su ko defee xañ la Sénégalais yi nga xam ne yow seen yoon nekkul ci seen xeex yéen ñaar. Comme par exemple xeexam ak Ousmane Sonko, moom bu contre Ousmane Sonko, bañ Ousmane Sonko, tey jii waru ci dugal police, waru ci dugal gendarmerie, waru ci dugal justice bi, parce que xeexam la mook Ousmane Sonko. Mais loolu dafa yomb trop. Imaginez yow nga jël benn nit, jël doole état di ko xeexee. Est-ce que su fekkoon ne amoo état, amoo police, amoo gendarmerie, amoo mainmise ci justice bi, amoo ay magistrats yoo xam ne mën nga leen a manipuler, est-ce que loolu di nga ko mën? Ousmane Sonko mu ngi koy wax démb ci vidéo yi, nee na Macky Sall bu doon parti ak parti rek la, wax naa la boobaa Pastef kay ñoom ñoo man sax waa APR. Mais doole état la jël di ci xeex, di ci fo. Macky Sall dafa yàq Sénégal, jël institution yëpp dévaloriser ko, désacraliser ko.
Macky Sall voté lu na fi ay loi liberticide uniquement pour des règlements de compte politiques, pour nu mu toroxalee ay nit, nu mu anéantir ay nit. Mais loolu c'est gravissime. Moo tax gis nga, bés bu ñu génnee ci Macky Sall mii, nañu fexe ba bu ñu fi mës a tegaat ku mel ni moom, parce que li ñu dund ci 12 ans yi ak Macky Sall dafa métti te wax dëgg Yàlla dafa jéggi dayoo. Macky Sall, il est allé trop loin, il a franchi la ligne rouge. Fi mu àgg nii tey, Senghor ñemewu fa woon àgg, Abdou Diouf ñemewu ko, Abdoulaye Wade ñemewu ko, te moom kenn xalaatul woon ne ci jamono ji, 21e siècle, Macky Sall dina àgg foofu noonu. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ci manœuvre yi nga xam ne ñu ngi koy def pour fomm élection yi en complicité avec le PDS.